فائق دررا قد جئت ما يعجب السودان والغرارا.
يا من أتى بخلاص فائق دررا قد جئت ما يجيب السودان والغررا.
زينت مثنى على خير البرية من قد أنزل الله في أمداحه سورا.
يا من أتى بخلاص فائق
دررا
قد جئت ما يجيب السودان والغررا.
قد صغت في سيرة المختار شافعنا ما يخجل الجوهر الياقوت والدرارا.
يا من أتى بخلاص فائق دررا قد جئت ما يجيب السودان والغررا.
وما أتى خالص الإبريز مجلسه در اليتيم لدى أرجائه اعتذرا.
يا من أتى بخلاص
فائق دررا
قد جئت ما يجيب السودان والغررا.
كم جئت بدعا وتؤي في مدائحه أهل القرائح كم أفحمت من شعراء.
يا من أتى بخلاص فائق دررا
قد جئت ما يجيب.
Ay tabarakallahu, Yàlla baax na. Am na koo xam ne loo ko defal rek jomb ko.
Dëgg la.
Am na koo xam ne loo ko defal jomb ko. Te maa ngi koy wax barki démb ci dëju Alioune Sall bi. Mag leen wax ni boo amee juróom-ñaari maam yu faatu, ñu suul leen ci boppu jàkka, nga am juróom-ñaari maam yuñ la ni ci jihaad fi sabilillah la ñu daan, boo ko yëgee boo ko yëgul, am na lu diine xaar ci yow. Am na lu diine xaar ci yow. Moo tax rek ñun mag ñi dañ noo tayle. Mënoo ci dara, mënoo ci dara, tabarakallah. Ay Yàlla baax na, Yàlla baax na. Sama copain bi laa seet si woon ci suba. Jàpp àjjuma ju mujj ji.
Waaw.
Yow seet si ko. Waaw. Xale yi dañ may yóbbante bi ñuy ndogu. Bu ma demee lu may wax moom xalifa ku nekk wax. Ba may bëgg a pare ñu ne ah ne ko nag dañoo banque. Ma ni ah sëñ Cheikh daan na def léeg-léeg alxames. Mu ne ma tey bu guddee rek nga yollee ko dem rawdu ba. Waa góor gi ni ko dañoo banque. Ma ñëwee wax ko buñ ci tegee fan yu néew mu ni ma li nga waxoon góor gi de dégg
na ko. Xam ne Yàlla ko dégg tey. Yàlla ko dégg tey.
Lu yéeme la. Lu yéeme la moo tax mag ñi lebal leen. Kenn xamul nu mu toll. Wallaahi. Maa ngi koy xalaat rek ci fii suñu Cheikh dëkk ci Fann Résidence. Xam nga kër gi tubaab bi ko doon jaay. Dafa wax ak sëriñ bi pour jaay ko ko ci jamono boobu parce que kër gi boo gisee ñu ne la ci 30 millions la ko borom doon jaay. Xam ne jaayu ko ci dara. Wallaay. Waaye tubaab bi wax sëñ bi ni ko 30 millions la. Am ku ko yëg jaar ci suuf dem fay tubaab bi 36 millions. Tubaab bi ñëw ci sëñ Cheikh ni ko daal délai 3 jours laa lay jox bu fekkee jënduloo kër gi. Ah xam nga tubaab li mu mel ak xaalis. Sëñ Cheikh ni ma waat naa ci Yàlla ni li ma banque tey. Wallaahi. Mënuma kenn mësu koo gis, mënuma kaay rek dem waxal ma ko góor ci raw bi.
Ma ñëw ci guddi, wax ko góor gi, dellu Dakar. Ci ëllëg sa benn tubaab ñëw di seet seen Cheikh, jaabante jaabante, parce que avion dafa war a dem. Fu ne mu jaar fa, dugg seet, jaar ci Abdourahmane Sarr, fu ne sëñ bi occupé. Ba mu yàgg mu ne wax te dem seet ko ba xam lu muy tax. Ma ñëw ci tubaab bi, mu ne noonu dama mës a am problème, ñu boole mag moom boobu Senghor. Mu ni ma Senghor li ma doon lijjanti, moom rek moo ko mënoon lijjanti. Mu ni ma ñu wax ma ni daal yaa Serigne Cheikh Tidiane Sy moom rek moo mën ci Senghor, ne ma waxtaan ceeg mu waxtaan ceeg moom. Mu dem gis Senghor, Senghor satisfaire ma. Mu ne ma mais daf ci am commission bu 50 millions.
Wallaay.
Mu ni ma te ngoon laay rentré. Te sëñ bi ni ma ah waaw, mais comme ñëw na ba noppi rek ngeen gis ko. Waaye man fi mu nekk dama xaw jàpp. Waaye rek tabarakallah, 50 millions ba noonu la ko sëñ bi séddale, jël 30 jox borom kër gi, yi ci des ñi doon bind papier yeeg yëf yi, mu séddale ko mu jeex.
Intervention nga wallaay, ma ni intervention nga gaaw kay, gaaw gaaw kay.
Moom.